Ci comité jumaa ji, comme que imam moo waroon a jiitu, moo fa waroon a nekk, muy imam Abdoul Aziz Sy. Yàgg na ci jumaa ji, moo fi yàgg di jiite, 40 something years moo fi nekk. Su nekkoon nag moo doon joxe kàddu. Léegi jumaa ji dem na am ku ko ponso pour peinture ko, defar yëpp, because bu yàggul rek am na ku ponso pour affaire yi korget yi ci biti. Léegi am na keneen ku jógaat pour mu peinture jàkka ji, jumaa ji, defal na ay kapet. Waaw, lépp lu waay mun rek ci jumaa ji, ñu war ko, ñu def ko. Parce que am na yu bëri ñu war a def ci jumaa ji tey pour nu taayal ko, pour nu taayal jumaa ji yëpp. Loolu lépp ñu ngi koy ñaan tamit, képp ku am loo def ci jumaa ji rek ngir Yàlla wala sooli ko. Peinture bi nag ñu ko war a door, xëy na samedi la koy waxee, ci la ko bëgg a door. Su ko dooree tamit, nit ñi suñ ko gisee, xëy na ñu ciy def seen loxo ñoom tamit. Yàlla jàppale jàppale ñëpp. Waaw, fii nag jumaa ji jumaay Abdaay, jumaa ji jumaay Abdaay la, ñëpp ko bokk. Waaw, xaajaluñu kenn, xaajaluñu kii sëriñ la, kii groupe la, kii lii la, kii la, ñëpp ko bokk. Lu nekk lu muy def rek jumaa ji rek, ñëpp ko war a bokk. Waaw, ñëpp nañu ci taxaw. Waaw, lu nekk loo ci am rek nga def ko ci jumaa ji ngir Yàlla wala suuf. Jàkka ji fi nekk nii, jàkka ju mag la. Te Yàlla gis na tey jumaa yu mel, jumaa yu bëree ngi nii tey, soo gisee ni mel, du jumaa ji moo leen fi jiitu, te ñooñu ñëpp ay nit a ko def. Genn wàll gépp waa Abdaay ñoo ko def. Tey ku seet tey jumaa yi la soo tey ni mu mel, alhamdulilah. Nga dem jumaa yi Alal bi ni mu mel, Hausa yi ni mu mel, alhamdulilah. Te yëpp jumaa ji moo leen fi jiitu. Te tey jumaa ji du def fenn. Waaw, di ko faraatu na ay ndànk-ndànk ba leen ko. Tey fi nekk nii waroon naa nekk tey, nu tabax ko mu dem ci kaw, jigéen ñi dafa jullee. Loolu lépp la imaam mu koy ñaan di ko def, di ko wax. Waaw, te mu def ko wax. Loolu léegi nag, léegi si nit ñi nag, pour ñu jàppaleen ko. Waaw, kenn xamul nag naka la. Because sport tamit, xam nga mooy sport sax moo kale ñëpp. Waaw, because sport dafa ne dafa jël ko ci ñu amul dara. Suñu gisoon tey fi mu ne nii, suñu gisoon ma kii bi dafa plan bi. Waaw, suñu gisoon plan bi dina mën a xam kon naka la. Waaw, waaye léegi comme gisuñu plan bi jumaa ji naka la, plan bi naka la, pour mën a wax ne kenn, lii la, lii la, lii la. Waaw, léegi daal ñu seet daal, jéem a seet daal, try daal seet. Di leen demaat gisaat ko, laaj leen plan bi, suñ ko gisoon rek, pour xam ne fii la jumaa ji war a nekk, fii lay war a des, wala fii la ko war a plan, ñu xam. Yooyu yëpp waaye ci loolu la bokk. Waaw, man nag, man maa fi nekkal rek, ñu fi war na comité bi yëpp suñ fi nekkoon, ñu bëri ñu waroon a ñëw toog ñu wax. Waaw, kon nag comme ni kenn nekku fi, ma jëm a wax li ma ci xam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى: وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbooloo mi yépp, di ci jiital afdaay gox bi ak Banjul yépp, ndax lu baax boo ko defee ci dëkk, dëkk ba yépp ko bokk, waaye ak réew ma yépp nag, ak mboolem kuy jullit sax bokk nga ci. Te boo ñëwee di nga kontaan. Muy sunu jumaa ji Afdaay, di Afdaay Banjul South. Kontaan nañ lool, mos comité bi, doore ci man imam bi ak sumay naayib ñëpp, fa tabarakallahu, góor jigéen mag ndaw, ku fiy jullee rek sa xol sedd na. Léegi lu rafet ku ne daf ko bëgg, Yàlla sax dafa bëgg lu rafet. Nee na inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Yàlla dafa rafet, bëgg lu rafet. Jàkk ji rafet na lool, peinture nañu biir ak biti. Waaye saayiti jumaa ji yëpp ñu ngi ko peinture, boole ci daara ji yëpp maase rafet. Boo duggee ci biir jumaa ji ñu kapet ko, kapet yu rafet yoo xam ne fa tabarakallahu ànd ak jamono. Loolu ñu bég ci lool, kontaan ci, di ñaan Yàlla ki nga xam ne moo ko def, jaarale ko ci Ous Wade mi nga xam ni fa tabarakallahu ci port bi la doon liggéey fii ba ritaaya, di ko sant, di ko gërëm ak i bokkam yépp, ak mboolem ku ci jàpp, ku ci def sa doole mbaa sa dërëm wala lu mën di doon. Di ñaan yal na Yàlla uutal lu ëpp ñoom liñ fa def ay millions yu baree baree bare. Te it lépp lu nu yóotu rek Yàlla nañ ko jot. Ñu ngi leen koy ñaanal, jële ko it ci suñu xol. Te it am nañ ci yaakaar ni insha Allahu taala lépp lu waay def muy lu baax, rawatina ci néegi Yàlla, Yàlla dina la uutalal lu gën la nga defoon. Ndax Alquran nee na: wa ma anfaqtum min shay'in, Lépp lu ngeen dépense ak lu mu waaw nga xam yéen a ko def ci yoonu Yàlla, fa huwa yuxlifuhu, Yàlla ne dinaa la uutalal lu gën, wa huwa xayru raziqin. Kon Yàlla bu lay jox, boo joxee 100 moo mën na la jox ay millions. Waaw, rawatina nag fii liñ fi def junni yu bari la lool lool. Waaw, ay téeméeri junni la see boo ma dil ko bari na trop. Peinture bi ku ko cek cek kapet yi fi nekk ñu lal ba mu des. Ah, sant Yàlla fa tabarakallahu. Ñi ngi ñaanal Ous Wade, di ñaanal ay bokkam, di ñaanal ay friends am yëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci participé, def ci seen doole ba def ci seen xalaat wala def ci seen i man-man ba mbir yëpp sotti nii. Ñu ngi leen di ñaanal lépp lu ngeen bëgg daal, yal na leen ko Yàlla defal. Lu ngeen ragalit, yal na Yàlla dàqal leen ko ba bu ngeen ko gis, bu ngeen ko dégg, bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan nan lool, yal na Yàlla bég, yal na Yàlla bég. Gox bi yëpp kontaan nan fa tabarakallahu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.